Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Fa la ilaha illallah Fall. Ba dara fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Abarja la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mam Seera Fall la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mam Seera Fall la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mam Seera Fall la ilaha.
Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci sang bi Seydina Mohamed, di ñaan bu baax sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci wéral ko. Naka noonu sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend Fall, di siyaar bu baax sëñ Cheikhouna mi ñu dandal moom Sërif Assane ak sëñ Lamp Fall Touba Toul. Jotaay bii ngeen di gis nag mi ngi xewe fii fi Touba Toul, Kawsara Fall, penc mi nga xam ne pencu maam Cheikh Anta, waaye mu séq ko ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi, sëñ Ablaye Fall Ndar ak Sërif Assane Fall ak waa kër sëñ Njaga Diouf. Mooy bis bi nga xam ni at mu jot dañ koy màggal fii, muy bis bi ñu jullee tabaski bu dellusee, moo tombe ak juróom-ñaari fan ci tabaski wi. Ñu amoon ci ndigal ci sëñ Saliou Mbacké, moo ko joxoon sëñ Mamoor mu di ko màggal moom njabootu sëñ Abdou Khafour gépp. Yàlla àtte sax sëñ Saliou Mbacké moomu ak mujjam jamono ci guddi gii la ñu màggal ba guddi rek ñu wax ni sëñ bi bàyyi ko na fi dem Touba fekki waa Yomba. Bis boobu nag moom la ñuy màggal, waaye nag waa kër Sërif Assane am ci wàccukaay wëy, ànd ko ak sëñ Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibra Fall. Ñoom ñii nag ñoo fi teewaaye jotaayu Cheikh Ibra Fall bi. Bi ñu demee ci cérémonie bi, kàddu yooyu ngeen déggoon ñi di ko waxtaane, Cheikh Lamp doon ko yëkkati ci turu sëñ Talla la ko doon wax. Ñu dellusiwaat fii ci kër gi nag doon ko sant la bokki taalibe yi, di ko ko soññeele. Déggoon naa muy wax ni fu waay nekk ci de ab Baay Faal nga sàmmoo góorgóorlu sax ci ndigali sëriñ bi ak nu nga yëngutu ngir Yàlla ak sëriñ bi, ba noppi nga jàpp sa njàmboot. Nee naa Baay Faal daal mooy koo xam ne du tooñ mukk, te ku ko tooñ mu jéggal la. Jotaay tey bi nag ñu ngi ciy fàttali diggante maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall nee na ba muy liggéeyal Cheikh, ba muy liggéeyal sëñ Bamba de, xawma kenn ku ma ci jàppale lenn ku dul maam Cheikh Anta. Nee na àggoon naa ci bu ma masaana dugg ci àll bi ba yor sama ngàjj li dëgmal fenn di liggéey, du ma xalaate weññeeku mukk di wuti aw ñam mbaa muy wuti ay yére yu may sol. Waaye nee na daana dem ba ci barab mu fekk fa ñu teg fa lu mel ni ëmbub yére wala ñu teg fa lu mel ni ndab lu def da akum ndox ak yooyu. Nee na mu ne ay Seex Anta, lii de jëfi seexa ak bëgg magam ji, da ko bëgg ba ku koy liggéeyal mu di la jàppale. Nee na loolu maam Cheikh Ibra Fall moo ko doon wax ci maam Cheikh Anta. Te léegi laa dégg ñu naan mboolem yoonu murit, Cheikh boo fi dégg ci ñu koy wax, maam Cheikh Anta lañ ko tuddee, ndax moom la fi Sëñ Tuubaa njëkk a seexal. Waaye li sabab seex googu ci làmmeñu maam Cheikh Ibra Fall la bàyyi ko jaar ci ñu noppi Sëñ Tuubaa mu defal ko maam Cheikh Anta. Ndax wax nañ ni bi mu liggéeyee sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm ko foofu Daaru Salaam bëgg ko ko rafaatale moom Cheikh Ibra Fall, bi ko sëñ bi yëkkatee ci làmmiñam dana ko tenkoo jox Cheikh Sarak ju baax ji bëgg la lool. Bu ko defee nga def ko muy sant yoonu murid, nga xam ne ku ko xool ñee ko, bu ko defee ku ko ñee ñëw. Cheikh Ibra Fall ku góor la. Lu toll ni ab dëkk ñu laaj ñaata nit ñoo fa ne, ñu ni 90 donga ñoo fa nekk ak juróom-ñeent, ñu ne ko bu ci seex bokkee, mu ne ko muy 100, mu ne ko ak dëkk bi, mu ne ko rafaatale naa ko maam Cheikh Anta. Mooy dëkk boobu nga xam ni mooy jannati ilal jannati. Dégg naa fa la maam Cheikh Ibra Fall njëkk amee ngërëm. Dëkk boobu itam fa la Sëñ Tuubaa njëkk a taxawale loolu ñuy wax ay bant, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Mu nekk dëkk bu barkeel, dëkk boo xam ne nii maanaam boo nee Tuubaa da nga naan ak Daaru Salaam rek, ndax moom Daaru Salaam googu Alxuraan tudd na ko, wallaahu yad'u ilaa Daaru Salaam wa yahdi man yashaa'u ilaa siraatal mustaqiim. Dëkk bu toll noonu nag kun ko bëgg a fàttale Nawloo sam nawle ci boppam ak yéene ko lu baax tax nga ni nan ko ko rafaatale la nga ñal lu màgg la. Bokkut ak jamono jii nga xam ne léegi nit ñi dañuy xëccoo ay seex ak i donga ak i kër. Moom da xëccoo wut woon dara lu dul bëgg Sëñ Tuubaa gi rek. Nettali nan ma ni ma sëñ bi mas naa toog ba mu yàgg, mu laaj mag ñi kenn ku nekk waxal loo gën a bëgg ma defal la ko. Kenn ku ne wax sa bëgg ba si ci Cheikh Ibra Fall. Mu ne ko Mbàkke, man de sama bëgg mooy saa bu ma xëyee di gën di la bëgg rek. Ndeke bëgg sëñ bi moom ci la lépp ne. Bëgg googu mu bëggoon sëñ bi nag. Ñi ngi dellu di sant ci kàddu sëriñ bi. Nee na bi muy dem ci baas bi de, ñi mu àndaloon ñëpp bëggoon na leen a jukki, ñoo xam ne ay kilifa yu mag la ko Yàlla booleel. Mu mel ni sëñ Cheikh Fatma ak sëñ Mbacke Fall ak sëñ Cheikh Koy ak njabootu Sëriñ Assane gépp ak sëñ Ba Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, moom miin naa ko ndax ñoo bokkoon ab jàng. Maa ngi fi nuyoo léegi sëñ Amdi moom sëñ Moussa Fall. Njabootu Sëriñ Assane Fall gépp daal, waa Kosa ak mbokki Baye Fall yëpp ñëw nañ jàppale sëñ Lamp ci bisam bu màgg bu tedd bii. Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg koo teewe ci Yàlla defal ko ci jàmm. Sëñ bi, lii ngeen def lu am solo la. Am sa rakk mu nekkal la ci barab ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, mu am bis bu toll nii, nga bàyyi la nga jàppoon lépp, boole say teraanga ak sa jëmm ñëw jëmmal ko. Loolu lu am solo la. Bu loolu weesoo, ñi fi teew si ci ay taalibe, ñoo ngi ciy tudd Yàlla, ñoo ngi ci xàmmee ku naan sëñ Mbay Babacar ak sëñ Xaali Fay ak mbokki taalibe yëpp. Amal nañ fi tuur Yàlla bu am solo. Booba ba léegi mbooloo maa ngi nii, kenn jóge fi. Waaye bis boo xam ne nag ka ko sanc lam cay fàggu mooy ngërëmul Yàlla ak yiw ak barke ak fanu gudd ak foo mën a jëm. Fu waay mën a nekk, boo ko déggee war ngaa bàyyi la nga jàppoon lépp ñëw. Sëñ bi nee na mi ngi sant góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Ki yor kàddu gi nag di sëñ Bamba jaajëf, lu manqué ci kàddu gi rek ci moom la manqué. Waaye wax dëgg Yàlla, sëñ bi xol bi sedd na guyu. Ñoo ngi sant ñoom Baye Mbaye Awaak, Baye Sëñ Jonn, ñoom ak mbaggi taalibe yi nga xam ne nekkuñu fi naa bu fi Sëriñ Asan nekkoon wala sëñ Amdi. Moom daal li fi ne ci ki fi ne ci kooku lan ne. Moo taxoon Cheikh Ibra Fall mu ni yitte mooy yett buntu, farlu mooy tax a far dara, ku bëgg dara def dara. Daal di wax ne àddina ku takku tikki, ku takku tikki sa kër, ku takkul tikkiwul, ku takku teggi sa kër. Fall de mbooloo mi nun mën a mel du ñu jaaxal, ndax ba la sëñ bi ne toogal fii, boo jàppoon ni fii mënul su fee toog, kon kenn du la fi fekk. Waaye toog gi nga fi toog moo tax sëñ bi del si fekk la fii, ànd ak njabootam gépp dugaat ci seen biir. Yàlla na Yàlla yàggal jataay bi. Sëñ Assane borom télé Kossar bi, ñoo ngi koy siyaare, suñu mbokk la, ñoo bokk ci la bokk lépp ci la soccaan gii lan bàyyi ko woon dem foofu. Ñoom waa kër Sëñ Assane lañu. Ñoom itam seen maam moo gàddaay woon soccaan fekk Sëñ Assane Kawsara Fall. Ba loolu daanaka moo leen bàyyi kër Sëñ Assane. Ñu nekk nit ñu am maanaa, nit ñu am passif, di mbokki Baye Ndiaga Thioye itam. Ñoom ku leen xam-xam leen kër gi.
Barke Cheikh Ibra, barke Serif Assane Fall naaru kaw sara. Sëñ bi daa baax ndax magam jee di Cheikh Jili Fall di borom kërub Xadi lay. Heure bu jógee Gabon, xar mi njëkk a tër maa koy togg mu lew doog a lekk. Ma ñëwati ñi di ma woo ci ndogu yi, muy sama sëriñ bi di làmp Babel Mouridina ma déggan dem baax lool Fall, ko baax lool Fall. Bu ñu ñëwee ca ndogu ya mu baax lool, ñuy togg di yekk di bernde di joxe, mu baax lool. Suñu toggee ba nga xam ne weeru koor wi jeex na, Yàlla xam ne ko Sëriñ Tuubaa, mu taalub otoom ñëw ca sama kër, kër tëgg ya. Bu duggee rek dama ne ku nekk na jóg ndax Sërif ñëw na ci suñu kër. Sërif Assane, doomi Sërif Assane Fall ci kër ñeeño yi, loolu lu jafe la. Mu baax lool di ma sagal heure bu weeru koor jeexee, mu taal otoom bi ñëw ba sama kër ca njaareem, ca koñ ba ma dëkk, may xaritub Xadi lay soxna Seex Jiili Fall. Njëkkeem yi baax lool, sëriñ bi baax lool, dañ koy ñaanal mu yàgg fi ca wér lool ci barke maamam jax. Moom lañ koy ñaanal, yàlla na fi yàgg ca wér. Bernde yi bari na suba ba léegi, dañoo lekk nañ ba suur, naan ba màndi, dara gisuma lépp loo xam ne day dugg ci gémmiñ te jaarul fii tey. Sëtub sërif bi ñoo ngi lay gërëm di la sant, yàgg fi te wér rek lay ñaanal. Loo fi gën a yàgg muy gën a neex Faal. Man dangay sama soppe, ma bëgg la ca Yàlla rek tax. Yàlla xam na ko Sëriñ Touba. Dakaaru laa xëyee démb, laa fa amoon soxla, waaye damaa dagg sama yitte yëpp, mu ñu am ku faatoo Màkka ba nu sarxal ko démb, moo tax ma fajaru ñëw. Sërif moo ma jaral lii lépp, ñaana ko mu yàgg fi ca wér ci kanamu njaboot gi. Lii rek laa koy ñaanal, jërëjëf.
Fa la ilaha illallah Ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Abarja la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mam Seera Fall la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mam Seera Fall la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mam Seera Fall la ilaha.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.